Ñu nuyu baax te leen siyaare te nuyu As-Samadiyya. Mu mel ni ñi ngi toll woon ci ab jullit ni ko jullit war a moog soppe ak ni mu war a bañ yéefar. Mu doon mbir mu doy war. Li war ci mu kàllaf yi, Sëñ Tuubaa mu ne wa ay yëkkoon ak mu nekk amiran aji digle bi rusul ci jub, wa naahiyan tey aji tere li nusxatin ngirul labiré an di din wala safaan ba. Mu ne na nekk di koo xamante ni daal day digle jub tey tere ak dëng. Kon digle jub mooy da nga digle ak jaamu Yàlla, digle ak topp Yàlla, di tere ak mooy Yàlla, mooy safaanub jub. Te def ko na ngir laabire rek, bëgg nit ñëpp jub ak nit ñëpp teg ci yoon. Ba ngay def loolu mooy tax kat nga def loo xamante ne nii la yonent bi bëgg def nga ko, muy lu Sëñ Tuubaa wax, mooy ab jullit daa war digle yiw di tere ab safaan. Aw yiw nag mooy ak jub, aw yiw nag mooy jaamu Yàlla, ab safaan nag mooy Yàlla, ab safaan mooy nit ku dëng. Kon nag war na ci jullit bu nekk mu digle yiw te tere lépp lu safaan, mu tere ko. Mu ne wax lam xamal bi anal amra naka digle wa nahyi ak tere jalaa daw na baynahuma seenu diggante talaazumun ak toftaloo te amala talaazumun ak taqoo te amala nañ setantal. Mu ne moom daal na nga xam ni digle ak tere daa am lu dox seen diggante. Mooy lan? Daa dañoo taqoo. Taqoo gi mooy lan? Fa mën naxaa ku tere xan ay say in bu mu ci mbir yi xat jaraa daw na fay naxoo naka moom day xat amara digle na bi aksi yi ci safaanam. Mu ne digle ak tere nag daa am taqoo ko ci am. Kuy digle lu ñuul rek tere nga lu weex. Kon nag de looy def rek booy diglee dara rek xoolal safaan ba rek. Waaw, dañuy tere kuy mooy Yàlla, kon digle nga ak jaamu Yàlla. Dañoo digle ak jaamu Yàlla, kon tere nga koy mooy Yàlla. Kon lépp lu ñu la dig loo gis ñu digaloo ko rek safaan ba bu ko def. Kon jërul ngay sonn ca di gëstu naan ko gannaaw digal nga ma lii nag lu ma war a bàyyi, déedéet. Jigéen bu dee sëy ñu da yab ne boo demee na nga gàttu tànk, kon tere nañ ko guddub tànk mooy safaan bi. Na nga gàttu làmmiñ, tere nañ ko réyu làmmiñ. Góor bañ ko digalee ni ko na nga ko yërëm, ne yërëm ndaw si yii di sëy si, kon tere nañ ko mu soxor ci moom. Bañ ko digalee ni ko na ko dundal, tere nañ ko mu ñàkk ko dundal. Bañ ko digalee ni ko na ko wodd, tere nañ ko ni ko kon bu mu rafle, du jar muy laaj. Kon lépp loo xam ne digle nga ko rek safaan ba tere nga ko. Lépp loo tere lu mën doon it safaan ba digle nga ko. Wajaa dikk na ay la ba nag sartu kawnil munkari, sartum nekk luñ fakk fii zahirin doon lu feeñ min dooni taj siisin ci lu dul rajo duri goo xameef na ko. Ah, luñ fakk nag day doon lu leer de, day doon saahir it nga gis ko, waaye kenn du ko rajo. Rajo mooy agent secret. Buuru njëkk dañ daa def bu nit dikkee ay gan dikk bay dellu ñu foofu li ñu naan aw raj. Aw raj day war ci fas topp ci ñoom, làqutu leen ci garab yi duñ ko gis, fuñ jàddi mu xam ko, su demee waxaat ko buur bi. Loolu mooy agent secret. Am na ñu daan ci kër Sëñ Tuubaa, lu fu Sëñ Tuubaa yendoo ba ngoon jot ñu ne wax ko tubaab yi, ñooy agent secret lañ. Dëkk bi bari na fi ñu fi ne ñoo xam ne ñu ngi yor ay béréb yu ñu nekk dafa mel ni dañ fa yëngatu te fekk ay agent secret lañ xam ñu wax ko. Loolu mooy agent secret. Loolu nag doo agent secret ni ba dikk ni waa dégg naa luy kurkuri ci kii wala nangam ci néegam wala nangam ak nangam. Moom lay bëgg a leer ni sax dëgg dëgg agent secret Wala si daaxi sam du caagée ni sàccub dégg muy yëddu. Nit ki ne ci néeg bi nga di ko déglu naa ne dégg naa muy wax loo xam ne loolu lay niru, ndax dégg naa muy tudd diw, loolu lépp leeru la. Wastin saaxi raay xatin ak banamtiku ak xet ka feeli si nifaax yi naka jëfi waroom naa feq yi. Ah, bi ma rombee de cigarette xeeñ na ma, déedéet, danga koy gis mu tox. Waaw, cigarette xeeñ la, kooku taxul mu tox. Kon da ngay bàyyi ba gis muy tox, doo ko yëddu yi dégg naan dégg naa muy wax li ma dégg muy wax di loolu lay niru, loolu lépp duy wax. Waaw. Wala mu gis dëgganul sax bax suñ gëstu anil la si ci la nga xam ne ektatama nëbbu na fii saw bi ci mbalaanam aw fii dukaanihi wala ca bitigam ba na xam. Waaw, dëgganul it ngay gëstu li ne ci poosam, romb la nga ne ah kii daa mel ni paquet cigarette la def ci poos bi, wala kii butéel sàngara def lee ci mbuus gi mu yor butéel sàngara la de, daa dem daal ko wax ñu sonal ko. Dëgganul it nga dem ci bitigam gis muy jaay di gisoo muy jaay lu ñuy tere, nga dem wisit bitig bi naan ko mu xool ba xam lan lu fi ne nii luñ denc fii. Aw fi yeddeehi wala ñaar loxoom mu romb la ngëpp ay loxoom nga naan ko tàll sa loxoom mu xool ba xam. Aw bi daarihi wala nga dem ci këram naan roq yi roqaan yi ubbil maa ngi sey ma xool ba xam lu ne ci biir ma xam mboole seen. Bal li fi nekk kullu saa képp ci yii mu wax kaana nekk na xaraaman di lu xaraam, mu ne ah loolu tere na ko, lii dafa araam dañ ko tere. Booy def nit daal di ko tuumaal ji nit danga ci xam lu leer nañ ñi, waaye loo xam ne dafa lënt xamoo ko, wala nga dama ko gëstu wala dama ko yëddu wala dama ko dégmati, yooyu yëpp dañ koy bañ. Waxee la am nañu wax ni ina zeyni naka ñaar ñi daal muy ndigalul imaam am ci ak commande am ci du ci sart, lam yëkkoon naa nekkuñ sartay ni du sart fii am ci mbir mi. Dex na nga bàyyi a tax mi naa wéyu njort. Mu ne kat am na ñu dikk nag ñoom ni ah imaam ji wax, imaam ji ñëw ñu yëgal ko, mel ni ñu yëgal Sëñ Muntaxa ba noppi soog wax ne weer feeñ na wala yu mel noonu ak maandu de. Ñu gis ni kii atte daal ko maandu la, nee na ñaar yi daal duñ ci ab sart. Kon dafa mel ni am na ñoo xam ne dañuy wax ni ñoom bu ñu gisee weer rek xam ni weer feeñ na, duñ ci déglu ndigalul kenn. Waaye fi ne boole ñaar yëpp day li gën, ndax yow noonu te gis nga ko sa bët it sëñ ngaa woo ña nga xam ne boo leen ko yëgalee ñu yëgal ko sëñ bi wax leen ko. Waaye am na ci ñoom bu ñu ko defoon it dañ naan ñoom gannaaw ba gis nañ ko rek jeex na. Kon ñaar yooyu ñaar yu wër na, ndax ñii dañuy wax li ñuy wax lii, waaye li gën a wér nag mooy ndigal imaam moo ci gën. Ndax bu fekkee da ngaa ne ci dëkk am ku ko yilif ngay def dara tàggoo ko lu man doon rek dafay mel ne ñàkkee teggin kilifa la, te kon loola doonu la gën. Te ñu bari ci lañu jaar bëgg a wan ni lislaam li mu wax nangam, te lislaam mi wax loola moo wax ñu warmal kilifa. Ndax bu gisee ñaan ahlu bayt ñu leen di màggal, ahlu bayt fi ne mënoo xam fu mu yem, ba fi yonent bi jógee it am nañu fi ne. Kon nag ñëpp ñoo xam ne jaar nañ ci tànki ahlu bayt rek war nañ seen màggal. Kon nag di laaj ndigal ci kilifa, te li ci gën a wér mooy Sëñ Tuubaa li wax rek, xam ne na ndigal sart la ci jëfe. Dama fàtte nu mu ko waxeeti, ndigal sart la ci ñu nangu sa jëf. Ndigal topp ko dana tax la nga jëf ñu nangu ko. Mën ngaa jëf lu baax a baax a baax xëy suba ba ngoon jot di jëf, bu fekkee teguwul ci ndigal kenn du mën na su ko bañ a nangu. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ne ci Sëriñ Saliou sax la déglu ñu ne moo ko wax, mu ne daa am ku ñëw daal yor yu bare bare daal di ko liggéey, ni ko dama ci jublu lii, dama ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Mu ne ko waaye li nga def baax na loolu de, waaye Sëriñ Tuubaa liggéey loolu di moo gën a wóor, nan ñaan Sëriñ Tuubaa liggéey loolu. Nga xam ne teggin Sëriñ Saliou maanaam xam na la muy def du la jag, bëgg na ko caa génn dana ko bàyyi la ngay def ndax sonn na ci. Mu dikk ne ko Lii dinañ ci bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa. Mu ne ko waaw, liggéey Sëñ Tuubaa de lu baax a baax a baax la, dara weccu ko de, waaye nag mu liggéey loolu de moo gën. Wa charatoo sart nañ isna imaamin ndigalal ilimaan fii ci moom ma al xadaalati ànd ak maando bilaa tam fii ci lu lënt. Dagan na it nag la ñuy digle la ñuy tere ilimaan ànd ca. Waaw, bu ñu defoon dara ci dëkk bi nii lum jub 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 dem tàggu yi Sëñ Muntaxa ni ko ndax nii la, sart nañ ko ci. Masalan léeg-léeg ñu gis weer wi, bu dee sëñ Abdou Diop yéene ni sëñ bi nee ñu séntu weer wi, te biñ naan ñu séntu weer wi séntu nañu weer wi, kon weer wi feeñ na xam nga. Waaye nag su fekkonte ne daa am bis mu ñu seen weer mu daa dem daani weer wi feeñ na te demul ci sëñ ba, kon gis nga sart yii, gis nga sart imaam ji fii mooy sultaan bi nga xam ne moo war a jiite, jubluñ ci imaam ji jiite. Ndax booba imaam li tax ñu koy tuddi baatu imaam booy booba imaam moo daa jiite lépp, waaye sultaan moo gën a foor imaam. Mooy koo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jege na ko, wala mu doon nitu diine koo xam ne ñu ko jiite ci diine. Kon booy digle dara faw dem ba ca moom moomee nga waxal ko fii ne dañ koy sartaale, ndax weer day feeñ ñu gis ko bu baax ba noppi ñu lu ci Sëñ Muntaxa wax. Nga gis ñoo xam ne dañuy wax ni ginnaaw weer feeñ na daal moom jërul dem tàggoo jeeg, waaye bii maa ngi koy wax ci diggante Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Lahad daa yónnee ci Sëñ Abdou Khadir ni ko kat damay am te yooyu ñuy gas ci dëkk bi, moo ko yëgal si. Sëñ Abdou Khadir daal ne ah moom daal moo baax rek, ku moom lépp moom sa kër da ca def sàkket wala nga ci soppatu sàkket day jërul woon tàggoo. Bañ ko waxee Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad ni leen ku mel ni Sëñ Abdou Khadir day di kilifa goo xamee ne li nga am lépp yéene na la ko, topp ci yow te fakkastalu la, su dee yëgandoo nit ñi lu mu baax baaxub xol it ak yàq mën na faa jaar. Ndax bu doon dawal otom ba yàgg ma gis pax muñ gas, ñu ne ah fii kat ay tool lañ fay gas ci dëkk bi, faaw mu laaj lu mu doon. Kon nag daa war a njëkk a yëg, daa bokk ñu war a njëkk a yëg, yëgal ki war a njëkk a yëg nag ñeen du yàq ci sa cër dara. Mu ne ay lim ci jublu an yekkoona mu nekk aaliman daa ji xam bil munkar ci luñ fakk, day xam ne lii muy tere kat lu bon la, luñ fakk mooy lu baaxul. Walay sa mufdiyan déen muy aji bëbbal li charrin ñeel aw ay ak bari wu gën a màgg. Ah naan sàngara baaxul, nga daal dem jumaa ja rek daal ni ah salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi la xamal ne kat naan sàngara baaxul. Xam nga wax nga dëgg ndax baaxul, waaye ayu bi jur mooy dañ naa waaw moom ku ko digle loo ko terloo yoonam nekku ci. Ah kon ne ko ndaw ni wejj wejjeer dem ci jumaa ji di wax lu ko kuy wax lu wul, nga xam ne kon bu dee fii Sëñ Muntaxa moo ci war a joxe ndigal ñu war caa wax. Kon ayu mi juraat donte lu baax la, gis nga ko, xam nga lu baax la moom, ndax xam na li nga wax baax la dëgg la it, waaye nag dañ la ko waxuloo wul tey waroo ko wax. Moo tax man nag wa an yekkoona aaliman daa ji xam bir mun ko luñ fakk, waaye nag walay sa mufliyan dir mi aji bëbal li sarri ñeel waaye ak bari wu gën a mag, loo xam ne boo ko waxee mu indi ay wu gën a mag fi ne da nga ko war a bàyyi. Wa an yekkoona ak mu nekk ba tey it xaadan daji attan sul am di borom ndigal la xalal isaalati ci dindiga bi xayri nukkuri ci lu weddi. Tamit mu doon loo xam ne boo ko waxee nit ñi mën koo bàyyi, kenn du ko weddi, tey du ci am benn problème. Kay digle daa war a mel nii. Mu mel léeg-léeg danga gis koo xamante ni day toog fi mbooloo ba yàgg rek mu daal jóg di digal mbooloo moo xam ne dañoo daje, ndax yow mbooloo mi dañoo daje moom moo leen defoo dara. Nga gis koo xam ni ba àgg na ci lu mel ni farata sax gaa yi nañ leen julli bokk, bañ noddee julli dëgg la farata la, waaye am na ñu boo leen ko waxoon fii ne mere guñ la mere dana tax sax buñ bëggoon a julli it duñ julli ci waxtu mën nañu toog ngir bañ defe ne ndigal li nga leen digal warul leen digal. Su boobaa loolu luy bijjiw ay la ba tey.
Ndax yow mi ko wax mën naa am njistal nga jubloon, ba jubloon sellal sax nga xam ne sellal nga jublu, ñàkk xama tax nga wax mbooloo moo toogal ñu daw nga daal bëgg ne gars yi nañu julli bopp di jublu bëgg wane ful la, loolu lépp fi ko def. La ngay def mooy su fekkee ni ñu ngi toog julli wuñ te nga bëgg a julli nga dem ber sa julli, yow mën ngaa dem fee beru julli. Su fekkee ne nag kilifa gi nga xam ne moo yilif ñëpp nag ñu toog julli jot mu war di wax ne ay jóg leen julli, kooku mën na ko moom ña ngay yar ña ngay yilif, loo ci def ci yooyu mu baax na. Waaye nag yëpp digal loo xam ne boo ko digalee mu indi ay te mënoo dindi it la nga bëgg dindi mënoo ko dindi. Loolu dafa bokk ci sart yi, la ngay dindi da nga koy mën a dindi ba mu set wecc ci wax gi nga ko wax. Mu ne laakin li ko fi nekkal nag moom digliw yiw ak tere safaan loxoo ñeel na ko salaasatu suroot ñetti sart. Sakkara tudd na ko fi sarxi ca sarxu ba cheikhuna sëriñ sunu almuxiit kadi aji peeg ci xam-xam, kooku mooy cheikhu Muhammad Ibnu Muhammad Salim al Majlisi Astanqiiti. Mooy wax ni tudd na ñetti sart daal ni kiy digle kii tere war naa am sart yi. Anaytu li ma jublu fil jawaas ci daganal wal wujjoo bi ak lu war fa xëeka jàppal addaha seenu lim ala tartibi ci toftale. Mu ne li ma jublu ci sart yi nag mooy dafa dagan ci mu xam li dagan ak li war. Li dagan mooy loo xam ne mënees na koo def, mënees na koo bañ a def. Li war nag mooy liis mënti ñàkk a def. Kon kiy digle day war a xam ne lii dagan na kum neex def, kum neex bañ a def. Lii war na neex naqari des ko war a def. Loolu nag bala ko nit a xam faaw kon dana jàng ba am xam-xam, xam ne ndeke farata kat mooy lu Yàlla digle, mu xam yi farata yëpp mu xam ko ba bu ci diglee mën na caa gàll bu yar. Xam yi dagan nag yi nga xamee ni yi xam daa war mu gàll ci yar, yi dagan mu bàyyi nit ñi ku def baax na ku deful baax na. Ay teggin bokk na ci li dagan, ndax tey nit ki mën naa romb fii di waaxu romb magum jëm buñ ko nuyu wala mu nuyu ko ni jàdd wala mu nuyu ko jox ko benn loxo, dafa ñàkki teggin. Waaye nag du caagin da nga ko ci di force ne ko def faw defal nangam defal nangam, déedéet. Ay teggin ka ko def lay jariñ, ka ñàkki teggin moom lay lor. Kay digle da war a xàmmee yooye yi nga xam ne kii ka def na ko xëy na waaye lii ak ñàkki teggin la, waaye taxul mu def lu ko loo xam ne lu ko warul la.